Bi waaye ki ñu taxawal tey kenn doon ko présenté ci làmb, muy suñu papa Amadou Kati Diop, def lu ne ci làmb, nekkoon écurie Ndakaaru, doon fa bay waaram. Jamono ji mu nekk écurie Fass. Nuyu nañ la, siyaar la, père.
Ñu la koy delloo ka daw.
Tey nga ñëw indi équipe bu Dakar bi. Nan nga gisee Ndar ak nan nga gisee compétition bi?
Ah, compétition bi day wax dëgg Yàlla ñu ngi si kawam. Ah, Yàlla ñu dolliwaat sutura. Ñu ngi sotti delloo woon defoon sutura daaw ba ñu jël coupe bi. Ah, ren tamit qualifié nañu final. Am nañu yaakaar ne wax dëgg Yàlla dinañ ko mottali incha Allah si kàttanu Yàlla waaw.
Mais compétition bi démb yaakaar naa ne seere woon na lool. Seen diggante demi-finale bi, seen diggante ki nga xamante ne mooy Fatick, seere woon na.
Waaw, c'est très normal. Ay champion yoo xam ne nii ñaata yoon la ñuy daje si mbappat yi wër naalu nañ daje plus de 20 fois si mbappat yi. Dañuy miinante, dañuy xamante, il faut mu seere waaw.
Mais préparer équipe pour indi ko compétition yomb na?
Ah non, du yombul, yombul. Xam nga préparation boo jëlee 2 semaines, nga jël ko 2 semaines de regroupement, ñu entraîné, di entraîné suba, di entraîné ngoon, kooku day metti.
Mais tànn bi tam jafe na.
Tànn bi tamit day jafe, tànn bi day jafe tamit waaw.
Ba ngeen tànnee ba pare, xam naa am na ñu contesté ne li ñu tànn est-ce que baax na wala.
Ah non, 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 amul contestation, amul benn contestation, alhamdulilah.
Mais ñu gis équipe Dakar, macha Allah, xale yi da ngeen leen a yàgg a seetaan wala da ngeen a yàgg a nekk ak ñoom ba tànneef bi macha Allah.
Waaw, alhamdulilah, seet rek da ngay seet yi nga xam ne ko wóolu nga ko rek, waaw, boo xam ne mën la defal affaire da ngay indi ko waaw.
Mais naka Ndar? Ndar yaakaar naa ni neex.
Ndar waaw, tabaar fakal la, waaw, tabaar kàlla.
Nan ngeen gisee ñi nga xamante ni mooy compétition bi ak ni nga xam ne noonu la leen waa Ndar dalale?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, dalal bi moom am impeccable, wax dëgg Yàlla, ni ñu dalal, dalal nañ si jàmm, wax dëgg Yàlla waaw.
Yaakaar naa tam ñu ngi Ndar, mais am na coow loo xam ne ma ngay lëmbee Ndakaaru, muy coow li nga xamante ni yaakaar naa ni ku nekk Ndar di nitu làmb dégg nga ko te metti na la, muy coowal Ada Fass.
Waaw, man day loolu moom lu ma si wax moom.
Doo ci wax. Ada Fass, gars yi ne dafa dem Mbour def li nga xamante ni ànd ak ay nitam doon def li nga xamante ay ñaawteef la.
Waaw, ni nga ko dégg foofu fii la moom laa ko dégg fii rek, comme ni nga ko waxee dafa naqari ñëpp, moo tax ma ne du ma si wax daal.
Ba nga ko déggee lan la la def?
Waaw, kon nag yow dégguloo wolof.
Ba nga ko déggee nan la la def?
Ma ne kon yow dégguloo wolof.
Ah.
Waaw, dama leen du ma si wax. Léegi nga ma posé ma question bi ñaari yoon.
Doo ci wax.
Waaw.
Ismaïla Beydi Wade. Kolda ak Fodé Diamanka bu Sédhiou. Plateau A. Plateau A.
Senior yi waajal, dañuy commencé ci senior yi. Senior yi nag ñu ngi commencé individuel par catégorie de poids ci 100 kilos yi ak plus de 100, parce que ñoom